Dama ne ñoo ëppale.
Waaw.
Masse salariale bi.
Maa la ko wax.
Lan ci am, kenn amu ko ci.
Waaw.
Ñoo koy xëcc, ñoo koy tiré. Moo tax foo yëkkatee Fonds commun.
Fonds commun. Ñu yuuxu.
Ñu raakaay ne la bu ñu xaj, c'est-à-dire que jub jubal jubanti gi moom, fonds commun bokk ci. Te ñoom ñoo fees dell Pastef. Waaye doo dégg mukk ne Sénégal métti na.
Fonds commun gën a dëng lu dëng.
Voilà, ma ne doo mës nga dégg inspecteur des impôts bu ne la fonds commun bii ñuy jot, Sénégalais yi nga xam ne ñooñu koy fay dañoo sonn, nañ ko dindi pour que ñu kii.
Moo gën a dëng. Di kaas.
Amul kenn ku sañ taxaw ne nañ dindi fonds commun.
Ku ko laal dajjeeku.
Ku ko laal dajjeeku.
Dëgg la.
Ñun nag, incha Allah, bis bu ñu jotee ci réew moom, fonds commun dañ koy supprimer.
Benn dafay ñëw rek falaxe.
Incha Allah.
Averti.
Man, je vais supprimer les fonds communs dans
Man de sama waatal.
Merci.
Parce que fonds commun, man dama jàpp ni fonds commun, c'est une injustice
Merci,
Fonds commun, fonds politique
au niveau de la
Yow laay voteel.
Bis bu teñee.
Non, les fonctionnaires, les fonctionnaires dañu leen war a yamale.
Xaalis ne ci réew.
Dëgg la.
Kenn amul droit di fay kii fonds commun, kee nga bàyyi ko benn weer bu dee muy trimer kër sax mënu koo am.
Dañ toll ay Te garaat yëpp
Dëgg la.
Yow, état mun laa jox terrain foo xam ne kenn mënu faa am. Ba pare tegal la ci fonds commun boo xam ne kenn mënu cee jot.
Neex na bopp lool.
C'est pas normal.
Merci Averti.
Moi, man de, bu ma jotoon réew mi, je vais supprimer les fonds communs.
Man de yow laay voteel. Gars yi nañu voteel, votons averti.
Waaw.
Il est averti. Merci. Ah non, adhérons.
Boo ko waatee ma jàppale la.
Ah, man
Loolu de, ku ko waat ma jàppale la. Ku waat ne foo ko may di nga ma ko sànni ci àll ba.
Réew mi damay supprimer les fonds communs.
Waaw.
Mais nee na mais nee na nga waat ko.
Parce que fonds commun, man dama jàpp
Sa fonds de campagne doo am ndax inspecteur impôt yi ñooy jàppale nit ñi ci.
Sa fonds de campagne.
Xam nga Sénégalais ñooy fal.
Waaye da boole yam ak ñàkk de.
Xam nga Sénégalais ñooy fal.
Loolu dugal ko ci bopp secret.
Abdou, xam nga dama lay wax benn affaire. Sénégalais ñooy fal.
Sénégalais Xam nga de jibi, man avant may comprendre foo ko may, toog naa li quotidien, ma ne leen Sénégalais yi, bis bu ngeen xamoon ñaata milliards la ñu waa impôt domaine di lekkal par at.
Bu ko teel a avertir loolu.
Ku ne dina gàddu mbol de. Directeur des domaines bi la gën a jege fa lay commencé.
Ma ne non seulement dañ ko Xoolal, non, nii la fonds commun yi demee.
Ndekete nii la demee.
Moo tax fonds commun yi, xoolal li débat bi di rëy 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 biir Pastef, li muy bëri inspecteur des impôts, boole gi li muy bëree bëree bëri, ñoom ñi nekk CENTIF ñoom ñi nekk duñu laal seen yëf de.
Duñu laal seen bopp. Mais Jibi.
Waa CENTIF duñu laal seen fonds commun de.
Ka nekk boppu CENTIF, inspecteur des impôts la.
Laaj ko fonds commun yi.
Lan moo tax par hasard ñu inspecteur des impôts yóbbu ko teg
Par hasard. Inspecteur des impôts moo nekk CENTIF.
Wax naa fii Abou Diallo nekk tant que fonds commun ngi am sénégalais, nekk tant que fonds commun mi ngi am Sénégal, te tant que ñi ngi koy fay dañ koy fayee, tant que ña ngi koy daggal seen bopp dañ koy daggalee. Te nag bul xoola, ñooy fay impôt, ñooy daggal seen bopp.
Arroseur arrosé.
C'est-à-dire ñooy fay impôt.
Ñooy fay impôt, ñooy daggal seen Ñoo tiim kees gi.
Ñooy fayu impôt. Ñooy dagal seen Ah.
Di jël di xool, ñooy récupérer, di récupérer seen bopp.
Jibi.
Xam nga li ma la wax.
Ku laax kuy may sa bopp.
Ah.
Doo ñàkk.
Doo ñàkk.
Jibi, yow damaa bëgg dëgg-dëgg, Jibi, saa yoo yow dafa am.
Waaw.
Dañuy teg fi carte ab.
Waaw, ñun damaa bëgg daal, Jibi, à partir de nga tegal ma fii carte averti.
Carte Dañuy jaay
Mais nag lu ma jaay am ci juróom.
Les fonds communs doivent être supprimés.
Jibi.
Coursier ngay doon yow.
Lu ma jaay am ma coursier indi ma carte averti, ma teg ko fii ci digg bi.
Oui. Oui.
Lu ma jaay am ci juróom. Carte bu ma jaay carte juróom, carte 100 francs, ñaata nga jaay sa carte yow?
Non, ñun carte loo am joxe. Dañ leen di bàyyi, dañ koy jaay benn vente bu libre lañ koy def.
Waaw.
Lu la neex rek jëndee.
De 100 francs à 1 million.
Parce que même boo nee 100 francs sax, nit mun na koo bañ a
De 100
À un million.
Ku indi dërëm sax ñu jaay la.
Waaw, léegi yow day indi sa carte.
Waaw.
Boo ko defee ñun ñu commencé mais parce que man fay naa ci yow ah.
Les fonds communs doivent être supprimés. Xam nga lu tax?
Léegi ba pare fonds commun yi, Jibi, après ci day ñëw, mais fonds commun yi, Jibi, damaa bëgg jox la mission boo xam ne saa bu nu ñëwee, man damay amee sama la minute de Lat Diop, am la minute de Mohamed Dieng. Yow itam fonds commun yi nga xam ndax ñun kër ñàkk jàmm lu leen xoos saf nu.
Mais fonds commun yi moo tax ñu jël réew mi.
Moo dama ne fonds commun yooyu, Jibi, damaa bëgg yow boo ñëwee, boo nee salaamaaleykum, det bu jeg bi nuyoo ba pare jox la.
Xamoo loolu.
Yow bala ngaa nuyoo ni Abou Diallo def, balaa nuyoo dugg ci kër diine yi. Yow itam nga am sa bàq. Boo duggee laalal dajjil paquetu benn, xam nga paquet yu rëy la. Saa boo ñëwee, bala ñoo xuus ci thème, le thème du jour, xoosal.
Ñu dugg ci fonds commun.
Fonds commun yi.
Waaw, dañ ko war a supprimer.
Wax ca ba géex te ñooñu ko diggoon nag.
Dañ ko war a supprimer.
Léegi nag, Jibi, Kooku nañ ko ne nañ téye foofa.
Ak fonds politique yi.
Waaw.
Képp ko.